Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di
Xam ni.
Gëm nga ni.
Gëm nga ni.
Soo jaaxlee.
Soo jaaxlee.
Toog jàkkaarloog photom.
Toog jàkkaarloog photom.
Wax ak moom mu
Wax ak moom mu wuy la.
Gëm nga ko.
Gëm naa ko de.
Boo ñëwee ci raw
Boo ñëwee ci raw doom.
Mu wuy la.
Mu wuy la.
Boo gisul photo.
Boo gisul photom.
Ak si woo ci
Ak si woo ci moom it.
Mu wuyu la.
Foo ko woo mu wuy la.
Fa nga am yooyu yëpp.
Waaye yow nga am yooyu yëpp.
Ba pare jël sa photo.
Ba pare nag jël sa photo.
Ak ni mu bañee
Ak ni mu bañee woon loolu.
Nga boole ko sa photo.
Nga boole ko photo ba.
Xanaa da ngaa jàpp ni.
Xanaa da ngaa jàpp ni.
Ki ngay def nii.
Ki ngay def nii.
Yëgu la.
Yëgu la.
Te bu la yëgul.
Te bu la yëgul.
Noo ko mën a waxee?
Noo ko mën a waxee sa soxla kon? Bàyyi leen collage. Baax na.
Laaj bi ci topp mooy laaju numéro 16, mooy numéro 16 bi. Mu ni: ma hiya anwaau al ibada allati la taslux illa lillah? Wala nga ni: ma anwaau al ibada allati la taslux illa lillah? Ana yan façon jaamu Yàlla ñooy yi nga xamante ni du mën a yéwén lu dul da nga ko def te Yàlla dong tax? Loolu deesu ci déggee ne am na jaamu Yàlla yoo xamante ni kon mën nga ko defal keneen ku dul Yàlla, déedéet. Mais liñ namm ci titre bi mooy am na ci baat yoo xamante ni wala moo yoo xamante ni li ñuy tuddee dafa am ishtiraak, maa mën nga ko utiliser ci leneen donte sax moo bi lay doon. Par exemple moo istixaasa, xettaliku, xettaliku, baatu xettaliku mën nga koo utiliser ci koo xamante ni par exemple mi ngi taxaw sa kanam te la nga koy sàkku mu xettali ko, mu xettali la ci mën na ko. Par exemple tey koo xam dafa dugg ci géej, dugg ci géej di féef di waaj a lab, mu gis benn waaye boo xamante ne mi ngi taxaw ci tefes gi te kooku mën na ndox, mu woo ko ni ko arif ni xettali ma. Loolu dara nekku ci, du bokkaale, parce que lu tax la ngay sàkku ci moom, moom mën na ko te moom mi ngi teew ci sa kanam. Bokkut ak ngay woo nit fu sori naan ko diw xettali ma te neew fa, loolu moom bokkaale la. Kon loolu lañ namm ci li nga xamante ne mooy titre yi. Moo tax baat yenn saa yi day daje lu mel ni alxawf, xawf ragal. Xam nga nit ki mën naa ragal xaj wala mu ragal gaynde wala bu gisee gaynde tiit, loolu kenn ko tuddee li nga xamante ni mooy bokkaale. Ragal naturel la, mais ragal bi nga xamante ne laa waxoon sànq, loolu kenn du ko defal ku dul borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mooy moom façon yi mu indi nii, exemple yi mu indi nii, am na ci yoo xam ne dafa am ishtiraak. Waaw, dafa am li ñu tuddee al ishtiraak, moom mooy mën nga ko utiliser te lu nekk li nga xamante ni mooy bokkaale. Mais am na ci yoo xamante ni déedéet, amul ishtiraak. Lu mel ni azabh, rendi, Yàlla dong la ñuy rendil. Waaw, Yàlla mu ne qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Waaw, li gën a tam almahabba, mën nga bëgg nit, amul problème. Nit ki bëgg boo xamante ne bëgg naturel la, comme ni ngay bëggee sa soxna wala soxna bëgg jëkkëram. Mais am na bëgg boo xamante ni kenn du ko bëgg ku dul borom bi subhanahu wa taala. Boo ko defalee nit rek mooy tàbbi nga ci bokkaale. Moo tax Yàlla mu ne wa min annaasi man yattaxidu min duni andaadan yuhibbunahum ka xubbillah. Bëgg mbindeef ba nga xamante ne yow lu mu la wax nga def, lu mu la tere nga bàyyi, loolu Yàlla dong lañ koy defal. Moo tax moo yim utilisé nii wala phrase yim indi nii wala exemple yim indi, dafa am li ñuy tuddee al ishtiraak, mooy ñaar yëpp mën na ci am. Kon la ñuy wax mooy la gënoon mooy mu indi exemple yoo xamante ni loolu kenn du ko defal ku dul borom bi subhanahu wa taala, moom amul, mënu ko defal keneen. Lu mel ni azab, rendi. Waaw, lu mel ni rendi wala tawakkul par exemple, kenn du wakkilu ci nit, ci Yàlla dong la ñuy wakkilu. Waaw, nit ki nag ba nga wakkiloo ci Yàlla ba da ngay jël nag say asbaab. Kon la gënoon mooy mu indi ay exemple yoo xamante ni du am li nga xamante ni mooy lan, mooy al ishtiraak. Day indi loo xamante ne lii liñ mam doy su ko defal ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Naam, kon bokk na ci yow mu ne addu'a mooy ñaan, wala isti'aana mooy dimbandiku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ci Yàlla dong la ñuy dimbandikoo. Naam, baat istiin tamit mën nga nit tamit instant bi dimbali ma ci lii, ci loo xamante ni mën na ko, loolu tamit du dugg ci li nga xam mooy bokkaale. Naam, dimbali ma ci benn somme, baat bi da ngay gis ni arab la, dimbali lay tekki. Mais dimbali bi nga xamante ne moom la ñuy wax ni kenn du ko defal ku dul Yàlla mooy loo xamante ni nit ki amu ci kàttan, mënu ko. Par exemple nit ki mënu la xettali, mënta nekk Dakar nga nekk Thiès, nga naan ko xettali ma, parce que déggu la, xamul ci loo nekk. Loolu Yàlla dong subhanahu wa taala moom moo ko jagoo. Kon exemple yi mu tudd yëpp mooy ñaan ak dimbandikoo ci Yàlla subhanahu wa taala bi nga xamante moom dong moo ko mën, ci loo xamante ne amul kenn ku am kàttani ku dul Yàlla, wala xettali ko, wala rendi, wala nëdër, wala ragal, wala yaakaar, wala tawakkul, wala bëgg, Wala ragal borom bi subhanahu wa taala ak xemme la nekk ci moom, ragal la nekk ci moom, ak taalluh. Xam nga taalluh bi boo xoolee mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Jaam moom kenn du ko defal ku dul borom bi subhanahu wa taala. Moo tax la gënoon fii mooy mu indi exemple yoo xamante ni dees ko defal ku dul borom bi subhanahu wa taala, ak rukkuu ak sujjóot. Sujjóot kenn du ko defal ku dul borom bi subhanahu wa taala, parce que sujjóot bu ñu ko waxee juróom-ñaari cër ñoo koy def. Waaw, ñaari loxo, jë ak bakkan, ñaari oom ak ñaari catu tànk yi. Loolu mooy sujjóot bi ñuy def, kenn du ko defal ku dul Yàlla. Ak toroxlu ak màggal, mu ne yëpp dafa bokk ci li nga xamante ne mooy xasaais uluhiyya. Mais am na ci yoo xam ne comme ni ñu ko waxee dafa am li ñu tuddee al ishtiraak, mooy moo bi mën nga ko utiliser ñu déggee ci ñaar yëpp, waaye lay daabit bi, lay tënk bi, règle bi nga xamante ni mooy tàqale ñaari mbiri mooy loo xamante ni amul kenn ku am kattan bi ku dul borom bi subhanahu wa taala. Loolu boo ko defalee kenn tàbbi nga ci bokkaale. Laaj bi ci topp mooy mu ni fama ajallu amrin amara allahu bihi wa azamu nahyin naha allahu anhu. Ban mbir mooy bi gën a màgg te Yàlla digle ko, ak ban mbir mooy bi gën a màgg Yàlla tere ko? Loolu waxoon naa ko sànq, mooy tawxiid. Li gën a màgg te Yàlla digle ko te bëgg ko mooy tawxiid, rawatina tawxiidul ibaada. Waaw, mooy nekk ci ndigalu Yàlla yi, bàyyi ay tereem. Li gën a màgg te Yàlla tere ko mooy shirk. Waaw, mooy bokkaale Yàlla. Tallahi in kunna la fi dalalin mubin id nusawikum bi rabbil alamin. Bokkaale bi ñu ko waxee mooy yamale lu dul Yàlla ak Yàlla ci lépp lu mënti doon, moo xam ci rububiya la wala uluhiya wala al asma wa sifaat. Waaye rububiya nag dafa gën a yées, ndax loo xamante ne Abu Jahl ak Abu Lahab ñoom jombaloon nañ ko seen bopp, yow nga ñëw tàbbi ci yow mi wootoo julit, loolu yées la. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy li gën a màgg Yàlla digle ko mooy tawxiid, li gën a màgg Yàlla tere ko mooy bokkaale. Moo tax Yàlla inna Allaha yaxfiru dunuba jamian, bàkkaar yépp lay jéggale ba mu des bokkaale. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Ku ci dee safar nga jëm ak koo mënti doon, foo mënti bokk, nekkal doomu yonent, nekkal yaay yonent, nekkal papa yonent, nekkal soxna yonent, ku dee ci bokkaale safara ngay sax ba faaw. Innahu man yushrik billahi la Yàlla wax, faqad xarama allahu alayhi aljanna. Waaw, Yàlla araamal na ci àjjana. Kon nag bu fekkee bokkaale moo am day bi, kon nit ki war na xam, war na tiit, fagaruwaat dem jàngi lan mooy bokkaale ngir mu bañ cee tàbbi, moo xam ci pas-pas la, moo xam ci jëf la, moo xam ci wax la. Moo tax mu ne fa man sarafa shay'an min anwaa al ibada li gayrillah faqad ittaxadahu rabban wa ilahan. Képp ku jël lu ñu war a defal Yàlla muy ak jaamu Yàlla nga defal ko keneen, yow loolu jàppee nga ko Yàlla, def nga ko ak mu nekk sa jaamu, looy jaamu, nga bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu lu jar a bàyyi xel, Yàlla na Yàlla musal ci bokkaale. Laaj bi nga xamante ni moo ci topp mooy laaju 18 bi. Insha Allah taala fa lañuy jeexale tey ba suba ñu daal di yeggale. Mu ni mal masailu thalath allati yajibu taallumuha wal amalu biha. Lan mooy ñetti masala yi, mbind yi nga xamante ni dafa war ñu jàng ko te jëfe ko? La shakka ni bi ci njëkk mooy ñu xam ni Yàlla moo ñu sàkk, moo ñu wërsëgal, te bàyyi wuñ noonu de seetaan ñu déedéet, bal arsala ilayna rasulan, dafa yebal ci ñun ab yonent, te yonent boobu képp ko topp dugg àjjana, waaye képp ko mooy dugg safara. Kon loolu mooy bu njëkk bi. Ñetti mbir yi nga xamante ni des ko war a jàng, waruñu koo réeree, mooy nañu xam ni Yàlla moo ñu sàkk, moo ñu wërsëgal, te bàyyi wuñ noonu rek boyal ñu noonu ñuy dem ak lu ñuy def lu ñu neex, déedéet, mais dafay yónni ci ñun ak ndaw, képp ku ko topp dugg àjjana, képp ko mooy dugg safara. Ñaareel mooy borom bi subhanahu wa taala laa yarda an yushraka maahu fi ibadati ahad. Waaw, borom bi du nangu mukk, du gërëm mukk, du kontaan mukk ñu koy bokkaale kenn ci li nga xamante ne moo ci jaamu ñu ko war a jaam. Laa malikul muqarrab wala nabi mursal, moo xam yonent bu Yàlla yónni la, moo xam malaaka bu jige Yàlla la. Kon jaamu Yàlla, Yàlla dong lañ koy defal. Ñetteel bi mooy képp anna man ataa rasula wa waxada allah laa yajuz lahu muwalaatu man xaadda allah wa rasula walaw kaana aqrab qarib. Lu am solo mooy nekkete boo xamee tawxid dëgg-dëgg, xam safaan maytandi ko, faaw nga dundal li ñu tuddee pas-pasu al wala wal bara, mooy di bëgg te Yàlla tax, di bañ te Yàlla tax. Moo tax mu ne képp ku topp yonent bi wéetal Yàlla, jaaduwul ci yow ngay méngoog di péete di féete woo koo xamante ni moom dafa noonoo Yàlla, dafa weddi Yàlla ko yonentam, même bu fekkee daf laa jige. Moo tax aaya boobu ngeen xam ci suratul Mujaadala, aaya ba muy jeex, laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwaadduuna man xaadda allah wa rasulahu walaw kaanu abaahum. Doo fekk mukk ñu am ngëm Yàlla gu dëggu ci ñoom, doo ko fekk mukk ñoo xam dañoo am ngëm Yàlla mu dëggu ci ñoom, am tawxiid, ñuy féetewoo di péete ak ñi nga xamante ne ñoom ay noonu Yàlla lañ. Laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwaadduuna man xaadda allah wa rasulahu.
Waaw, doo fekk mukk am ngëm Yàlla, gëm bisum penc, gëm ni Yàlla dina dajeek borom bi subhanahu wa taala, di dem di péetewoo ak ñi nga xamante ne ay noonu Yàlla lañ, donte sax seeni baay lañ, donte seeni doom lañ, donte seeni mbokk lañ, parce que ki nga bokkul ak diine bokkoo ak moom li nga xamante ne mooy pas-pas. Kon nañu góorgóorluwaat jàng tawxiid, xam ko, di ko jëfe, xam safaan wi, bokkaay di ko maytu, waaye nag di bëgg te Yàlla tax, di bañ te Yàlla tax. Lii mooy fi ñu yem insha Allah taala ba jotaay biir ñu yeggali. Wallahu taala a'la wa alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.